Leen ñooy leen tuddee mawali nabi, moom la lay jàngal. Usaamatun fal mawali summa waliduhu axuhu aymanu sawbaanun walaw tasimi. Fal mawali mbaa yàlla yonent bi, ñi nga xam ne ay jaamam lañu woon mu goreel leen. Ka ca njëkk Usaamatun, muy Usaamatu bnu Saydin. Summa waliduhu, topp baayam muy Saydu bnu Harisata. Axuhu ak mbokkam muy Ayman doomu Ummu Ayman, axuhu mbokkam Aymanu. Ñëpp ci mawali nabi sallallahu alayhi wa sallama ci lañ bokk, dégg nga. Sawbaanu ak ku ñu naan Sawbaan, bokk na ci mawali nabi, ku ñu naan Sawbaan ibnu Bujdudin, dégg nga. Wasim na nga màndargaal al awsa, xam ne itam ku ñu naan Awsu, ñaan Abu Kabsata wala Sulaym. Wa Midhamun, xam ne itam ku ñuy wax Midham, dégg nga, moom lañ daa Safina. Summa Kaysaanun, topp kuñ naan Kaysaan. Wa an jasatun ak an jasa. Suqraanu ak ku ñu naan Suqraan. Summa Rabahun, topp Rabah annawbi. Maa yasarihim, ànd ak kañu naan Yasaar. Ñi ñëpp ay mawali lañ ñaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aslamun ak ku ñu naan Aslam, mooy Abu Rafi Xibti yu boobu ñu doon wax ne moo daan xeenu bagaas Yonent bi, bagaasam yu diis yi. Ak Waaqid, Waaqid ibnu Abi Waaqid, moom itam de mu ngi bokk ci mawali nabi. Aboohu ak baayam jaag boppam mooy Abu Waaqid ci boppam. Abdali mes na kasa naka noonu Salmaanu, Salmaan Alfarisi, xam nañu koy limaale ci mawali nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ak bokkam ci daal neexul a xam dëgg-dëgg, ndax moomeel la xoon, dégg nga. Yonent bi xoote mu gëm ko. Bu ko defee mawla am ne ko boo nangoo ñu jotoo, boo mënee jot sa bopp nga jot sa bopp muy gor. Mu ne ko lu mooy jotooyee? Mu jox ko, mu ne ko da may jëmbatal 100 garab yi tàndarma, toppatoo leen ba yëpp meññ, nga door a jot sa bopp. Loolu Salmaan moom kenn moo ko méngoo, kenn dimbale wu ko ci ba mu sotti. Waaye karaama nag daf caa nekk, jëmbat garab suñ tuuti mu commencé meññ da ca bëri woon. Suñ waxee loolu nag ñu ne ci mawali nabi la, kooku du neex a xam dëgg-dëgg. Teewul nag ñenn ñi ne nañ ci mawali nabi la sallallahu alayhi wa sallam, ñeneen ñi ku gëdd fan la. Am ñaan dund na 300 at, ñaar 250 at. Xam nañu dem ba naa romb 80 at yaa fi ñu wax, xam nañu dem wax loolu waaw. Wa maa boorun ak ku ñu naan maa boor. Wa maa boorun, maa boor biraa a ci raa gi nu mi ya solof na ko, bokk na ci xuddaamu nabi, mo wali nabi, ku ñu naan maa boor, maa boor, maa boor, dégg nga. Fadalatun ak ku ñu naan Fadala ak Rafi ibnu Abi Rafi. Wasinwu ak mbokkam ma ak kam bokkat. Kirkiratun ak ku tudd Kirkira bi kasri kaafa yi, xam ne ñaari kaaf yëpp dañ leen kasra. Samxoonun ak ku ñu naan Samxoon bi mun a jimin ci siin bu toy bi wala bi mun a jimin ci xëyin bi. Ak Abu Muwayhibatin mu ngi bokk ci mawalin nabi. Ak Saadun, maanaam Saadum nu Saydin la. Ak Dumayratu ak kutu Dumayra mu ngi bokk moom itam ci mawalin nabi. Ñenn ña Damratu la ibnu Dumayra, dégg nga. Sandarun ak ku tudd Sandar Abu Abdillah ci la bokk, mu bokk ci Jusaam.
Wa Ansatu ak Ansa. Dégg nga, Abu Masruux moom itam ci la bokk. Wa Ansatu Ansa maadudun ku ñu lim la. Bi jamiihim ci seen mbooloo. Ak Rifaatun. Xam na itam ku ñuy wax Rifaa. Wa Hisaamun ak Hisaam. Ahmar ak Ahmar. Rifaatun nu Seydin al-Jusami. Ahmar. Ahmar Abu Usayb. Ci mawali nabi ci la bokk. Wa kasaaka naka noonu Ruwayfi'un. Kuñ naan Ruwayfi'. Ruwayfi'. Dina ko baax a baax. Mu ne adim na nga saxal. Tasxiirahu tasxiiram. Yaa axi yow sama mbokk. Ruwayfi' dañ ko tasxiir. Ak Abu Lubaabata. Ak Hammaam. Kasaaka Abu Hindin. Ci la bokk. Ak Abu Hasim. Meneen di baadihim. Tukkee fa lenn ci borom xam-xam. Xaarijun aji génn la. Min taifin tukkee Taif. Lil badri ñaal weer wi muy yonent bi. Hadda ye ji limam 23. Muy yonent bi xamoon ne 20 nit ñum gorel. Ak ñett ñoo xam ne Taif lañ cosaanoo. Minhum bokk na ca Abu Bakratin. Yaa kaay leen seen xos na yaqiyim. Rafet ak seen gorel. Ak Muhammadun. Ak ku tudd Muhammad. Ak Aflah. Xodda na nga limal atabooxa. Toggkat ba la wa ñaal yonent bi Aba Ubaydin. Ak góor gi ko daan toggal tuddoon Aba Ubaydin. Ak Ubayd ak boppam. Yàlla na ko ngeen doo kéemaan ci seen wéy. Ñi ñëpp ay góor la ñu xam ne yonent bi moo leen goreel. Génne leen ci njaam. Ñu nekk ay mawlaam. Ñu dem ci jigéen ñi. Mu ne Umaymatun Umayma. Barakun ak Barak mooy Ummu Aymana. Ak Sirin. Man naa moo jur Muhammadu ibnu Sirin. Ay wóoruma nag. Kaysaru ak Kaysar. Ummu Rafi'in ak Ummu Rafi'in. Haadihi niswaanu jigéen ñi de. Mil xasami ñu ngi bokk ci njaboot gi. Ñu ngi bokk ci mawali nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne moo leen goreel. Ñu daan ko liggéeyal. Radwa. Ak Radwa ka Sakara. Xam ne itam ku tudd Radwa ci ñoom la bokk. Radwa day na too faala comme ni nga xamee Sakara. Walakin li fi nekk nag, haddaha lim na ko bi sahabiyatihi ci sahabaam. Arrumm mu ñërewey xelu. Jaafar al Mustaghfiri. Xam na ku ñu naan Jaafar al Mustaghfiri. Moom da wax ne Radwa sahabiya la. Waaye limu ko nag ci mawali nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ak Rayhaan. Mu ngi bokk ci mawali nabi, Rayhaan bintu Samxoon. Mariyatun ak Mariya, maanaam Qibti la. Salma ak ku tudd Salma. Dégg nga? Mariya bi jabaru Abu Rafi la. Ak ku ñu naan Mariya al Qibtiya. Dégg nga? Dégg nga? Waaye jabaru kii la, jabaru Abu Rafi la. Ak Salma ci la bokk. Wa baaduhum, lenn ci borom xam-xam yi, wax na ne al imaa u jeebeer yi ay yun 11 la. Am na ñenn ci ulamaa u sirati dañoo wax ne mawali nabi ñi cay jigéen 10 nit lañ ak benn. Mawalil badri, mawlaahi weer bi, yonent bi ay mbayallam mooy ñi doon ay jaam yu moom mu goreel leen. Addu jami limam 43 la. Limam ci mawla loolu tam baax na ko rek.